أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
بسم الله يكفيني الأكدار يا الله سفي البقاء به لفيك يا الله. بسم الإله يكفيني الأكدار يا الله سفي البقاء به لفيك يا
Waa Kane Cissé, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar tamit. Ñëwaat nañ fii comme ni ñu ko defee woon bay jàll, ñëwaat nañ fii tamit ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Badara Gueye, di leen nuyu, di leen ziar tamit, di leen ñaanal jàmm fii ci Touba Kër Mor Thiama. Ñu fas yéene def cant Kër Mor Thiama, ñu nekk ak jëwriñ ji nga xamante ni jàmbaar la te xàmmee nañ ko, muy Cheikh Badara Gueye. Cheikh Badara, ñu ngi lay nuyu, di la ziar te di la ñaanal jàmm, di la wax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar, di ziar waa Kane Cissé yëpp, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Mais yaa ngi am jàmm bu baax?
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Programme bi ren nu mu demee, programme mu jàng yi comme ñu koy jàng?
Waaw, programme bi comme ni mu daan demee rek, ren moom dafa ala daw mi moom. Waaw.
Dafa mel ni poste yi dañu tamit am na yoo xam dañ koo changé waat. Ñooñu ñi tax ñu changé leen, seen kii daa doxul wala nu mu demee noonu?
Non, danoo yaatal rek, ren mu gën a yaatu, moo tax ñu yokkaat poste yi, mais changé wuñ de, dañu ko yokkaat rek.
Waaw, dañoo yokkaat poste yi. Mbir mel ni mbir mi daal ren amul benn coow ak yooyu noonu, ndax doon nañ ci dégg ay rumandaat, ay coow yu ndaw ndawaan yooyu. Yooyu fan la mujjee wala noonu la mujjee dem? Déggoon na ci.
Non, loolu mun na ñàkk ci affaire mbooloo, foog mu am coow, ndax ku si nekk ni nga koy gisee du bokk. Mais bu ñu waxtaanee rek jubóo na, yëpp réglé waat na si jàmm.
Kon lépp réglé waat na si jàmm. Kon noonu la ko jëwriñ Cheikh Badara Gueye waxee. Kon Cheikh Badara Gueye, ñu lay wax comme tey jàngkat bi changé nañ ko, est-ce que du am ay rëq-rëq tuuti ci jàng yi wala? Ndax ñëpp xam nañ jàngkat bi moom changé nañ ko instant yi.
Non, loolu daa am rëq-rëq ci jàng yi. Jàngkat bi changé nañ ko, erreur la rek, mais instant bi am nañ keneen koo xamante ni si ni mi ngi jógee ba Touba.
Léegi doo ñu leeral lan moo waral changé jàngkat bi wala?
Non, lan moo waral changé jàngkat bi, loolu moom comme manque de communication la rek, erreur la si moom, mu jël beneen ay jàng feneen. Après ñun ñu teel a yeex jàpp bi, tàggu ñu, mu jël leneen, ñu yer ay jàng feneen. Après bi ñu waxtaanee ba war a def jàng yi, ñu wax ko ni ko yaa fay jàng. Après ci la ñu woo, xamal ne ñu jël na jàng te mënul war ñooñu quoi. Ñun ko garaawul, yoon yemul si benn, comme moo daan jàng muy neex, day jar sax ñu jël keneen koo xamante ni si dëkkul si dëkk bi. Waaw, xam nga mu jógee ba Touba, ñu gën ko xam fii, ñu taal ko, jaay ko waat dund beeg yooyu noonu quoi.
Turam mooy kan?
Kooku mi ngi tudd, kii la tudd, sëñ Mbàkke Baaxum.
Sëñ Mbàkke Baaxum.
Waaw, mi ngi roy Xaadim Kebe.
Ci Xaadim Kebe lay roy.
Waaw.
Kon Cheikh Badara, ñu wax waa wàllu nawi. Wàllu nawi tamit moom amul coow moom it comme?
Non, yooyu amul coow yëpp. Xam nga loo yàgg a def di ko def ba ren mu nekk ay 10e édition, xam nga ay coow ak yooyu du ci am.
Mais
yoo xamante ne dañuy siisu, mais buñ waxtaanee di nga leen wax loo xamante ne si ni liñ nekkoon dañ koy jóg fekk si la si.
Mais organisation bi amul ay coppite?
Non, organisation bi amul coppite, da ko la wax, dañoo gën a yaatal affaire rek. Ñu xool ñi nga xamante ne si ni ñoo fi tuxoo, ñu dugal leen si biir. Xam nga ren ñu jàpp ci tamit, teel a ñëw, xam nga fanaan si, ñu toog bokk ci liggéey bi yëpp, xam nga jàpp ko mu nice.
Non, yaatal googu moom ñun gis nañ ko ci bu baax a baax a baax, ndax gis nañ ci ñoo xamante ne dañoo fanaan si ay poste yoo xamante ni sax man jàppoon naa nit ñi xaw ma leen ci dëkk bi, te man gis naa ñu jox leen ay poste. Loolu pour yaatal la rek wala ñoom tamit ci dëkk bi lañ bokk comme nit ñi wala?
Non, ñooñu pour yaatal la. Boo leen gisee, buñ fa dëkkul, bu seen yaay dëkkul, seen maam ñoo fi dëkk. Xam nga ñooñu bu la ko gënee bëgg, li ngay joxe ñu di ko joxe ba pare ñëw fanaan si, bàyyi seen yëpp ñëw, seen yitte yëpp, da ngay xam ni tamit àdduna moom nit ku nekk amul foo fu ëpp fi nga cosaanoo. Lu mu metti metti, foofu ngay ñëw fekk sa démb.
Waaw. Léegi wàllum cotisation yi moom ba moom 15 000 la woon, mais laaj bi tamit du metti comme ni ngay laajee gars yi cotisation. Xam nga nit ñi moom des fois yenn saa yi génne ci ñoom xaalis moom dafa xaw a metti trop bu baax a baax.
Non,
mais wàllum cotisation yi moom kiiwul, mettiwul?
Non, laaj yi moom méttiwul, méttiwul, ndax boo xoolee at lan ko daan def di ko programmer, am na ñu bëri lu ma daal lii nii bu ñu ko programmé un mois 10 jours wala un mois 15 jours ci la yam. Te li doon am moo li ñu am ren jii mosuñu am lu toll noonu. Kon bëgg-bëgg bi rek la moo des, mais laaj bu dee suba suba nit bu volontaire rek pour mu def ko du jafe.
Waaw, léegi ñu may la quelque temps, looy wax suñ mbokk yi nga xamante ni ñoo bokku cant gi ak nan nga leen di soññee? Waaw, ñu jox la gën.
Soññee bi mooy ñu gën a jàppalante, xam nga, gën a yërëmante, xam nga, jàppante bu baax a baax, xam ne nit amul lu dul mbokk. Te lii nii pour mbokk la rek, nit ñi gën a fàttaliku seen démb, ndax boo xoolee dans 20 ans si ginnaaw ñoo fi nekkoon, nekk ay tout tànk. Bu ñu demee ba xam ne Yàlla def ñu nekk si bopp bi tamit, nañ ko rafetal, xam ne dañuy dem, àdduna kenn saxu fi.
Yaa 20 ans si ginnaaw, paa yi fi giseen yëpp da nga leen di gis, da nga nañ suuf. Kon ñun ñoo fi des, ëllëg dañuy dem, ñeneen ñëw. Kon yow bu nekkee jeunesse, xam nga nga toll say temps rek, marqué sa empreinte. Marqué sa empreinte mooy lan? Defalal sa dëkk lu mu ndaw ndaw, bul xeeb. Defal sa dëkk ba nga xamante ni si ne après ëllëg ñen ni kii kat dëkkam defoon na ci lii ak lii. Ndax loolu àdduna loo gis lu nekk rek fàttaliku lay mujjee. Yaa 20 ans fii lañ daan baagante di dem ko woon di jàngi di ñëw di def yëfi gone. Léegi da ngay def yëfu mag, après da ngay def yëfu paa, après nga dem. Léegi nag sa dëkk nag yow boo fi nekkee da ngay fexe ba nga xamante ni si li wax sa dëkk yow nga bokk si. Ba mun dee lim ñi nga xamante ni si ni ñooy doxal dëkk bi, da la siy limaale. Loolu rek mooy nit. Ndax nit àdduna moom ñetti fan la: démb la, tey ak suba. Démb paase na, mais tey ji nga nekk da ngay xalaat li nga defoon démb, tey ji nga def lu rafet pour suba. Àdduna loolu rek la, ndax loo fi gis lu nekk day jeex.
Day jeex.
Waaw, kon nag nan gën a fonkante rek, gën a yërëmante, gën a yaatalante. Loolu rek laa amoon kàddu bay sànni.
Kon jërëjëf. Kon ni ma déggee sa kàddu daal mooy comme ni ko wolof di waxee, dëkk ci dëkk bi, bokk ci ñuy defar dëkk bi moo gën. Ki ñu dalaloon nag mooy jëwriñ Cheikh Badar, moom moo jiite cant gi depuis boobu loor ba léegi. Biñ commencé am xar 25 000 ba léegi moo ci nekk. Muy jàmbaar tamit koo xamante ni kenn werantewul ak jàmbaaram ak ab liggéeyam. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal, di la bàyyi nga delluwaat ci liggéey bi, di la jaajëfal bu baax a baax.
Yéen waa Kane
Waaw, di wax na nga ñaanal ñu bu baax.
وقلت لي رزقا يا رزاق يا الله فتحت لي كل باب.